Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Son adjoint, di nuyu monsieur le sous-préfet, son adjoint, di nuyu madame Penda Ndiaye au conseil des collectivités territoriales, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu sama collègue maire yi fi nekk, muy maire Serigne Mboup, maire de Kaolack, di ko félicité, di ko ñaanal ci Yàlla ci ndam li mu am, liggéey bi ko yéen, Yàlla na ko weex toll ci moom. Di nuyu Aram Diop, maire bu Thiamène, moom itam di ko jox wàccu waayam. Di nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu délégation bi ma àndal, di nuyu association bi, di jiital ci président association bi Massamba Diop. Di nuyu ñu fi toog ñëpp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen wax ni man de dañ may soog a fol meeru Kokki. Ma dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi, ñaan Yàlla liñ ma fol muy doon njiglaayu waa Kokki, li ñuy ci yéene lépp Yàlla sottal ko, ndax ñaan nañ Yàlla liñ ñu sas ñu doon ko wax ci population bi, Yàlla yombal nañu ko. Di ko ñaan ci barkeb Maam Matar Numbe, Yàlla defal nu ci jàmm. Damay wax ci Maam Matar Numbe, dama ni man moo faloo maire tey, la ca gën a bëri damay wax ni ci Maam Matar Numbe la, ndax dañuy démarrer campagne électorale. Directeur AGETIP yabal ma fi chef des travaux, ni ma dama bëgg nga wax yoon yi ñuy bëgg a def bu ñu accès fii ci yoon yi ñuy defar daara, ñu xool fu ñuy dugal jaarale ay piste pour mu dem. La ma njëkk a xalaat, ma woo Cheikh Lo Diop ni ko piste yi bala ñuy dugal fenn, nan dem yóbbu piste ca barab ba ca Maam Matar Numbe. Ma ànd ak directeur projet bi ak Cheikh Lo Diop, ñu ànd dem ba ca armeel ya, dugg fa. Mu doon suñ premier jour campagne, comme démarré gu ñu woon fa, ñaan fa. May wax Cheikh, man de falu naa ba pare, comme man Yàlla tombale noo ma ci lii, ñu dikk ñaan fi. Chef de projet ba tam daal di may itam la ma ciy def, bala ñuy def man dem tam danaa commencé projet bi, bala may dem fenn danaa commencé projet bi. Ñun ñëpp ñu ñaan fa, liñ doon ñaan ñëpp Yàlla defal na ko. Kon bis bii sunu bis la. Kon ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm, lii ñu ko commencé mu ñu àggale ko ci jàmm ak salaam. Di tàllal ñëpp nag sama loxo, di wax ni daal man daal meerum ñëpp laa. Xëy na ca benn boo ko yaakaar laa faloo, waaye fi ñu toll Kokki gépp laa bokk njaboot. Di tàllal ñëpp sama loxo, ñu ànd liggéey sunu Kokki gii. Mën nañ cee am ay bunt nag ba nga xam ni sunu 57 villages yi, ni ma koy waxee, fu fi ndox manqué woon ñu yóbbu ko fa, fu fi courant manqué woon ñu yóbbu ko fa, fu fi yoon manqué woon ñu yóbbu ko fa. Am nañ ci ay bunt yu ñu commencé. Ñu sant Yàlla, Yàlla na ko Yàlla àggalee. Di ñaan Yàlla sëriñ si ñu ñaanal nu Yàlla defal nu nawetu jàmm, Yàlla boole xol yi ba lépp lu ñuy nisar ci at mi Yàlla defal nu ko. Dalal naa sama loxo ñépp nag, di commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm nag Cheikh Lo Diop, mënu ma koo fay, il faut ma seedeel ko fii nag ci nit ñi, ndax ku ñu jàppale la, ku bëgg Kokki la, ku bëgg defar réew mi la. Ca ni ñu ko fi waxee sànq rek, xale la boo xam ni kenn mënut a gis meram, kenn mënut a gis mu soppeeku, lam mel rek noonu lay, foo ko fekk noonu la mel. Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la gën a tàllal suñu loxo, ñaan Yàlla defal lu jàmm, ndax projet bu ñu jug yaa ngi ñu koy jàppale. Te yow Kokki rek a tax moo tax nga di ko def, di ci ñàkk sa alal, di ci def sa xam-xam, di ci def sa lépp. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan yëpp wax ni daal royukaay la. Kon daal nañ ñëpp mel na moom, ñu ànd nekk bokk def suñu Kokki gi mu jëm kanam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.
Yéen.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.